Gouvernement bu Sénégal daal na dalal xelu Sénégalais yi ci li nga xamante ne moom moo di wàllum tabaski gi nga xamante ni ñu bëri dañuy soxla ay xar. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi nga xam te mën nañu dënk wàllu woowee di Ali Saleh, xam ne na ni fi mu ne lu ñu jot a gisangum ci marché bi dalal na xel yi, ndax boo ko naree méngaleeg daaw ci waxtu wi, li nga xamante ni moom moo di xar yi ren jii la ñu ëpp bu baax a baax. Jëwriñ bi nag ne fi mu ne nag danañu wëy di toppatoo wàllu woowee ba keroog ñuy yegg ci tabaski gi, bu ko defee xar yi mën a gën a sakkan ba kenn ku ci ne boo bëggee xar ak njëg lu munti nekk sa poche nga daal di mën am xar. Waaye itam ci wàllum mbënn bi, gouvernement bi itam daal dina ci yee yàbbi, indi itam ay xabaar ci li nga xam te moo di nawet gu ren nii mu war a tëddee. Gis ni ren nag luñ jot a jotangum ci xabaar, ndox mi dana bëre lool, ba tax na gouvernement bi dina jël ay matuwaayam ba lépp li nga xamante moo di gàllankoor yu ndox mi war a indi ren ci nawet gi de, ñu daal di ci mën a taxaw ci wetu askan wi ba jàppale leen ñi bañ a dund toroxtànge comme niñ ko nemmee ko ci yenn at yi. Wàllum kaaraange gi nga xamante ni itam nekkuñu di ko caaxaane, ñoom waa gouvernement ba dalal nañu itam xelu askan wi ci li nga xamante moo di seen kaaraange. Gis ni gouvernement bi dana xar tànk tubéyam ak lépp lu mu mën, comme ni mu ko yàggee def, di wëj di taxaw ci wetu askan wi, di attu seen kaaraange.